Protection civile moom mu ngay def natt ba ca tolluwaay, donte nag kon jàpp na ne am na ay ndox yoo xamante ne ba léegi mu ngi leen sonal ci fi nga xam ne moom mooy banlieue bi, wante ne na ay jéego yu am solo kon def nañ ko ci plan Orsec googu. Ci loolu am na nag benn plan directeur d'assainissement boo xam ne ñu ngi koy waaj a amal ci Dakar. Loolee nag mu ngay tàmbali ci atum 2013. Ibou Diouf.
Ndox mu bëri mi taw fii ci réew mi, rawatina fii ci Ndakaaru, taxoon na ba nguuru Sénégal taxawal li muy duppee plan Orsec ngir otu rek ñi ci loru te jële fi ndox moomee. Gannaawaay fan nag waa plan Orsec gis ne jamono yi am nay bërëb yu leen xaw a sonal.
Dafa am li ñuy wax les points noirs, mooy points yi nga xam ni yombul traité. Am na zone yoo xam sax dañuy pomper 12 mois sur 12 at mi yëpp, ndax mu taw wala mu ñàkk a taw, boo pompewul ndox mi day ball ci suuf di yéeg. Ba tax na kon foofu dëkkuwaay yi dañu am ay problème, ba tax na dañuy pomper tout le temps. Donc banlieue bi, zone yi nga tudd noonu, Médina Gounass wala Wakhinane Nimzatt, donc si zone yooyu la ñu bokk. Ba loolu moo tax nguur ga defoon fa sax ay bassins yu mag, def ay canalisation, def ay interconnexion des bassins pour di mën di pomper ndox moom di ko jëmale géej.
Jafe-jafe yooyu nag terewul rek ñu mën a wax tey ne am na liggéey bu rafet bu ñu def ci wàllu woowu.
Mën nañu wax ni donc bilan bi c'est très satisfaisant. Démb tournée bi ñu def ci région Thiès, Fatick ak Kaolack wan nañu ko. Donc gis nañ foofu situation xam nit ñi mosuñu koo dund, parce que ak heure yi ñu nekk ni daan na fekk daaw ñu nekk ci ndox mi, mais tey boo demee ñoom ñëpp amatuñu ndox, amatuñu problème boobu.
Lubite l'école bi moom daanaka ay fan yu ne moo ci des. Ci loolu nag plan Orsec taxawoon na rek ngir jële ndox mi ci biir l'école yi.
Ñoo ngi ci doon liggéey fan yëpp nag sur les 93 écoles yi nga xam ne recensé nañ ko ci biir réew mi. Daanaka presque traité woon nañ 80 yëpp ba mu pare. Donc mu desoon 13 yi nga xam ni dañu fas yéene woon yeggale ko ci week-end bi pour le premier enseignant yi mën a ñëw tijji. Mais nag diggante taw bi mu def diggante biig ci guddi ak tey, xam naa lu bëri dinañ ko reprendre at, mais loolu ci suñu liggéey la bokk. Donc dinañ mobiliser waat moyens yi mën a dem defaraat école yooyu nga xam ni yëpp ci li ñu fa defoon peut-être dina yàquwaat.
Direction de la protection civile di xamle ne nguuru Sénégal jël na rek ay matuwaay ngir fexe ba ndox moomu dootul taa fii ci Ndakaaru. Loole nag ñu duppe ko rek plan directeur d'assainissement. Loolu sax war a tàmbali ci atum 2013.